Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naa li mu naa la lislaam yëpp màggale ko. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kilifa diine. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak kilifa yi jiitu woon yëpp, tàmbale ko ci njabootu Serigne Touba gi nekk ci jataay bi. Jël nuyoo yi ak ziyaar yi, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, moom Cheikh Mahamadou Moustapha, te yore communication màggalu Touba, di setu Serigne Touba boo xam ne du ko xejji rek, waaye du ko séddu rek, waaye dafa xejj. Te baayam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo waxoon ne nit ñi bu ñuy wax lu ñu xamul, da ngay def lu ñu mënut. Kon noo ngi lay nuyu bu baax, Mbacké, di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Habibou, jiital ci kilifaam gi nga xam ne moom la àndal, Serigne Ibrahim, ak njabootu Serigne Touba gi fi nekk yépp. Waaye nag nuyu jawriñi Serigne Touba gi nga xam ne moom la féetale Ndakaaru, muy Alhaaji Mbacke yu fay, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom gën koo yàggal te wéral ko, ba yéeneem ci liggéeyu Serigne Touba mu gën di ci am ay ndami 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 ndam ba ëllëg yowmal qiyaamatul akbar ci kanam Cheikhul Khadim. Di nuyu nag Serigne Hamidou Diop mi nga xam ne moo woote jataay bii ak ñi ko àndal ñëpp. Serigne Hamidou, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sa baax rek ak sa xol bu rafet moo tax nga yaatal ba ñëpp mën ca bokk. Kon nag noo ngi lay sant, di fàttali sunu kóllëre, sunu diggante ak yow. Di jaajëfal nag sunu mag Serigne Abdoulaye Diop Bichri, ñoo ngi koy nuyu bu baax, moom Serigne Saliou Samb ak ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, ahlu xasaayid yi maa ngi leen di nuyu. Bu ma tuddee Serigne Khadim Gueye, Serigne Abdou Lahad Diouf, yóbbaale na ñëpp. Di nuyu nag sunu wëlëre, di sunu soppe, di sunu féete, Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex, géwalu Xaadimu Rasuul. Ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko. Jataay bii de jataay bu tedd. Sëñ Moustapha, noo ngi lay nuyu ak sëñ Mamor Mbaye. Noo ngi sant ñi fi jiital kàddu yëpp. Jataay bii de jataay bu tedd, jataay boo xam ne dañu ci waxtaane ak a fàttaliku ak a nafar dundu jàmbaar ak liggéeyam ak taxawaayam ak ñaax ci nit ñi ngir ñu mën caa roy ba egg fa nu jëm, Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ndekete kat njàmbaar gu nit am ba am xel mu leer moo ko defee, bokk gi ngeen bokk jamono ko waral. Ah, bokk Sëñ Tuubaa moo ne ku ma bokkal jamono, looy def du sax njàmbaar, xel mu leer ma nga am ba di ko def, bokk gi jamono ko waral. Li xutta bil maaxil bashir nadiri ba bii yuniiru kalkal muasara. Ci man la Yàlla leerale xelum ku ma jamono teel ak njàmbaar mayew lii du fit, du jom, du liggéey bu rëy, matu sëriñ bee. Li xutta bil maaxil bashir nadir, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye lan la ca teg nag? Ba bii yuniiru kalkala muasara. Ku ma jamonoonteel ku nekk, xel ma nga am bay def la ngay def man. Waaye nag gën koo dëgëral ci ne rajaau man ahabbani muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqaq. Sëñ Tuubaa ne na yaakaar yi ki ma yaakaar du tas, ndax fa ma yaakaar laa fa yaakaar du tas. Lu ma yaakaar mu am, loolu leen yaakaar ma am. Loolu am na lu mu jàngale loo xam ne ku ne mën na caa ci bëtam. Sëriñ Tuubaa moom it moo waxoon ne maa salaamin li yaquudu mufhima dawil xilaa nukri xaqan afhama. Yàlla wommatal na ma loo xam ne waxtu wu ne damay wommatal kuy wedam loo ñi may bañ ak a weddi. Du fi amee ju lay wax du ko weddi, jëfi Sëñ Tuubaa koy leeral. Lii ci sunu ginnaaw misaal la ci muy Masaalikul Jinaan. Borom pukkus bu xat ba ca néeg bu lëndëm ba en 1895, ñaari guddi yoo xam ne ci xotti bi télégramme ba lay taxaw, ay tànkam di riixeeg deret. Du sañ na us, du sañ na mett na, du sañ na kañ lay jeex, du sañ na fu ma jëm. Te ab xolam la gën a néew ci kaw muy raf, bu ko defee alak ku fekk ko càggu njabootam. Nee na waxtu wala sama xol ba as sabru wa shukru wa rida moo cay nekk, sant Yàlla ak gërëm ko di muñ tey taxaw ci xotti bi la rab la Yàlla maye dëlëf dëlëf ji ak daw jëm gi ci moom. Ak ku bëgg a wedd gis loo mënut a wedd, loolu Yàlla ko defal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moomu nag da di koo xam ne Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu da ko waxoon Sa wax ji suuxal na mbooleem wax ju nit masa wax. Sa jëf ji suuxal na mbooleem jëf ju nit masa jëf. Sa jëmm suuxal na mbooleem jëmmi nit ju nu gis ak jëmmi nit ju nu déggoon. Yàlla may na la lëf. Kenn mës la mel ni nga mel, kenn duutu mel ni nga mel, kenn mës la wax li nga wax, kenn duutu jëf li nga jëf. Man sakka fi saalika nag fan yu jar bi ba muy dem benn bato la wéet na, bato yi bari na, géej yaa ngi seetal fu la neex, gaynde yaa ngi fi seetal fu la neex. Ahmadu ko gaynde yi dañu gën a jege nañu ci parti bi. Sëñ Tuubaa moomu mooy koo xam ne bu ma la ko bëggee misaal dama naan ab seetam bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Mbacké Mahamadou Bachir dana woon: bismillahi alqadiri al a'la alladi xalaqa samawati bi gayri amad, fa aqulu li cheikh almujahid fi alulum wa bi tuqa akrim bi saafi almuhtad. Nee na maa ngi wax jëme ko ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy almujahid, jihadiste bu mag baa ngoog, jàmmaarloo ki noonu, yori fit, yori xeej, yori kënu, yori fetal. Mu ne ajaani alqahaaru min jumlati alida wa qaanatumu armaahuhum wal madaafi. Booba lan la doon jihaadi? Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shay. Mas lu gën a ñëw ci àdduna saatu la ci Sëñ Tuubaa daan yow. Du yor paaka, du yor jeesu, yorutu yet, kenn du dégg ñu ne gobaram bal. Sëñ Tuubaa looy gën a ñëw ci lu yor saatu lay doon. Lan la jàmmarlaa ci noonam? Xalima. Waaye nee na sama ndeyjoor bi nag moo raw jeesu ji rocc ca noon yi, ku ma jëmmalu dee. Ndeyjoor bi ma dumaa noon yi la Yàlla teg bakkanu wal islam. Dama ci limaaxil Bachir. Yamini ala al aadaai sayfun muhannadun, fa man lam yusalimni yamut wa huwa zu xisi. Simaamu sabil islami fiiha, fa man aba mukusi fi dunya udilla maal xisi. Ku bañ ma ne fi ba lu yëngu ñu ne Ahmadu, da nga dee, da nga am gàcce, waaye maa fii de. Armeel yu la suul xol bu tàng la lay jural, ndax dañuy maase naan Bamba Bamba. Kooku boo ko xamul, Cheikhil Xadim kamaaluhu bal sabquhu baadi li ahlul xubbi wala jiril adi. Serigne Touba mooy koo xam ne matam nga ak jiitoom nga leer na ci képp ku di ab soppe bëgg Serigne Touba, waaye noon bi bañ Serigne Touba sax leer na ko ne Serigne Touba moo jiitu. Cheikhil Xadim shaaruhu wa libaasuhu taqwal ilahi al azam al mutaxammid. Boo bëggee xam Serigne Touba lan mooy symbolam, luy mandargaam, nee na mooy ragal Yàlla mu baax mu màgg may borom yërmande. Cheikhil Xadim karamatu wa siyaada wa manaaratun tahdi li saqsin muqtadi. Nee na boo bëggee xam Serigne Touba mooy karaama la. Serigne Touba karaama la, tedd nga la. Nee na sooroolu jub baa ngoog bopp leer, ku tegtaloo Serigne Touba te bëgg a jub, nee na da nga jub. Mu ne kullul anaami mushahidun fi kawnihi abdal ilahi wa qaadiman lil amjad. Nee na adduna bépp ay seere ci ne Sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla ba jaamoo Yàlla nu ko bëggee, waaye mooy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nee na boo demee ca lawxul mahfuus, wa kawniya abdallahi fi lawxihi jara, da nga fekk yu bind ca lawxul mahfuus Ahmadou Bamba mooy Abdullahi. Te nee na ñaari malaaka yii di Raqib ak Atid, waxtu wu ne dana ma seeral ca Yàlla ne maay Abdullahi wa xadima rasul. Yashhadu li bisaaw raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Lam yadrihi insun wala jinnun wala shay'un siwa man jaana bi Muhammad. Nit xamul Serigne Touba, jinne xamul Serigne Touba. Kan moo xam Serigne Touba? Yàlla mi ñu andil Rasulullahi képp a xam Serigne Touba. Waaye lam yadri insun wala jinn, nit ku xam Serigne Touba amul, jinne ju xam Serigne Touba amul, mbindeef mu xam Serigne Touba amul. Nee na ku xam Serigne Touba mooy Yàlla mi fi andi Rasulullahi. Kam kaabada al aada fi barrin wa bahrin zaaxirun lakinahu bi taakkudi. Moo jàmmaarloog noonu ci jéeri ji, defal parcours am, demal jeewal yoor yoor bala la fa cëpp jàkkaarloog noonu yi, ñu boole mere ko ak bañ ko, takk toob xare ngir bëgg a am ndam. Mu sànni dërëm, kabar na allahu akbar, déggee guy bëggee ci seen biir, daaneel Iblis not ko ay sa minit law ida jeewal. Demal Ndar, mu signé fa ne màbb naa fen yi ak nar yi, saxal na Yàllaay buur. Hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad. Taxaw Ndakaaru, kon moo mën ci jéeri ji, mën ci géej gi, sànni dërëm. Wa fi jami salal asr yajri bi jildihi maa al fulki yebtu raakian xayra sajid. Loolu la sëñ Moulay bu soo wax. Taxaw ci géej gi ne wurub dërëm ne cëpp ay tànkam tàmbali nuur, Yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëmale ci kaw. Mu ne tekki niw dat, mu ne allahu akbar, boole ko sujjóot sujjóot bu jekk ak rukoo bu jekk daama doo ci dégg keneen. Kon kaabadal aada, xad kaabadal aada fi barrin wa bahrin zaaxiru lakino bi taakudin. Waxtu wu ne muy gën a feddliku ca lam nekkoon, mës ta yox yox yi, mës ta dellu ginnaaw.
Abadan ila bi sunnati lmaaxi waxat nasara al ibaad bi ilmihi saafi lqadi. Moo jaamu Yàlla ci sunna si rasulullahi, masta wuuteeg rasulullahi. Saa taxtafal muxtafa xata ka annahuma lawlaa nubuwati saa sawbaani qad nasaja. Juuyewul ak moom, waxiin na may yow sa waxiin, jëfiin na may yow sa jëfiin, doxiin na may yow sa doxiin, ngiram nga teg sa tànk ba. Masta juuyeeg rasulullahi, da koy jaamu. Waaye nasara ibaad bi ilmihi saafihi alxadi, ci xam-xamam bu sell bu leer bii ci la Sëñ Tuubaa dimbalee mi def yépp. Ñi ëpp xam-xam dàq jàng, Sëñ Tuubaa leen raw, ndax Sëñ Tuubaa nee na xam-xam yi nëbbu bu ko Yàlla gëddee sama dënn lay tabbi. Yàllaay saa borom, mooy sama jàngal, moo may jàngal, sama professeur, sama maître mooy Yàlla. Yaquudu ulumul xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Loolu tax mu raw gaa ñi. Ku sukk teg alliwu sa tànk rek daa mën a raw, ndax allamahu rabbul wara bi la taallumin yura fa faaqa kulla man qara inda jamii al ulama. La shakka anna sayqa haza maratiba ma xaazaha ahadun bi fadli munjid. Nee na amul sikki sàkk ne Sëñ Tuubaa làmboo na loo xam ne kenn musu ko làmboo. Cheikh Abdourahmane Mbacké nee na lam yadri insun mislahu fi ma xawa. Kenn xamul li Sëñ Tuubaa làmboo, waaye xam na ne moo jiitu. Kenn xamul Sëñ Tuubaa ki mu doon. Loola ko gën a jegee la ko gën a umbale, kenn xamul ki mu doon ngir lam làmboo ci boromam ak na mel. Mu ne la maa ngi lay laaj nag, hal fi shuyuuxi mushaabihun? Ndax meew am na ci sëriñ si ku nuroog Sëñ Tuubaa? Man sànn ana sayq saa mislin buli, wala nga jort ne am na kenn ku baax ku mel ni Sëñ Tuubaa ku am suuf? Nee na maa ngi la koy laaj ndax loolu am na. Mu ne ndax am na ci sëriñ si ku mel ni Sëriñ Tuubaa? Aw man yasukku bi annahu bahrun lana laysa ida xawsun lada man qad rudi. Nee na ana kat mooy sikki sàkk ne géeju tabe gi mooy Sëñ Tuubaa? Bahrun liman yabqi nada, nuurun li taalibil uda, laysun li jumlatil ida, xamaahu xayra man oma. Loolu la Almashari wax. Tab moo gën a tabe ñëpp, géeju tab mooy Serigne Touba. Nee na gaynde noon yi mooy Serigne Touba. Nee na xeetalaa ko noonu ku naroon a alku mooy Serigne Touba. Mu ne ñooñu ngay laaj, mu ne la inna sa sayxal xadima wasila axlaahu rabbul xalq fawqal munjid. Nee na Serigne Touba mii day mooy koo xam ne amul ku mel ni moom, mooy kerkeraan, mooy wasiila, mooy wommatukaay ba, di tegtalukaay ba. Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi moo kawel Sëñ Tuubaa. Man xaasasa Cheikh al Xadim mishri bi cheikhihi fa tayaqanu bi dalalihi al mutashaddid. Képp kuy nattale Sëñ Tuubaa waayam, nee na bàyyil ko xel, na xamal ne ku réer a ngi noonu, ku réer a ngi noonu, ndax misaalum Serigne Touba mësul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ko dend ak Serigne Touba. Kon ku sikki sàkk loolu la nga réer. Mu ne nuurun anaara li kulli ufuqi alyali fal nastari bi nuurin nahnu li nahtadi. Nee na leer guy leeral lëndëmu kukk, lëndëmu kukk ñuul kurum. Nee na boo ab lamp takkee ci biir leer ga muy leer, nee na noonu la Sëñ Tuubaa nekkee ci leeralu gox yi. Kon fal nastanir bi nuurin nahnu li nahtadi. Leeru Sëriñ Tuubaa gii nañ ci tegtaloo ngir ñu jub. Ku tegtaloo Sëriñ Tuubaa jub, ku tegtaloo Sëriñ Tuubaa gindiku. Kon ku bëgg am gindiku, tegtaloo Sëriñ Tuubaa. Lawla xadimu Mustafa kunna abida xaadimiina li ay shaqsin alkadi. Nee na bu dul woon Serigne Touba, bu dul woon Serigne Touba mi xaadimu rasul, nee na kunna abidan xaadimiina li ay shaqsin alkadi. Kon ñu nekk ay jaam yuy jaamu nit ñu bon, ñu wow ña, ñu soxor ña, borom xol yu bon ya, tubaab yi. Ku tee ñu jaamu tubaab ya, nee na Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa dog buumi jaam, ndax xubbul xadimi ala sudani muftaridun is harara suda min riqil mudillina. Moo dog buumi jaam. Sëñ Tuubaa fi jëlee yanu suuf Kajoor yóbbu Bawol. Sëñ Tuubaa fi jëlee yanu suuf Bawol yóbbu Kajoor. Sëñ Tuubaa fi jëlee bay ba mu yëggal ñu ne bu fa jaar. Sëñ Tuubaa fi jëlee yónnee mag ndawal nga yët ko gàtt mu ne bul jaarat ci gétt ga. Sëñ Tuubaa fi yónnee moo fi jëlee toog ci mpenc di demiyee buur wóoli ne dem leen bay mbooy ga te bu mën a gisaat sa kër nga teggi. Sëñ Tuubaa ko fi jële. Sëñ Tuubaa fi jële fekk ci dëkk nit, takk soxnaam, takki doomam, jiital. Sëñ Tuubaa ko fi dindi mel na moom képp moo taxaw na lii lu am danaa jàmmaarloog yéen, jihaat ko ba mu leer naññ. Mel nu moom dong, moom dong, moom képp, moom rek si Ahmadou Bamba dong kenn dimbali
Waaw,
mu jihaat jihaadam juróoy jooju ba may nit ñi jàmm jooju. Mu ne kon Serigne Touba bu dul woon ak moom, jaami tubaab la ñuy doon.
Moo tax bu gaa yi analyser mbiram ay ree da lay jàpp.
La ilaha illallah.
Xam nga nun na sunu réew ku man alors ak ici ak mais ak d'abord ak pourquoi ñu ne intellectuel la, tubaab la. Waaye ni leen ko Yàlla njooyale daa fekk ay intellectuel ñi doon wax fii ñëpp, koo ci dajaloon yaaram nga koy wax ak jëwriñ ak sëriñ, mu boole am xam boole kooku bu yar, booy wax ak moom ku baax la lay wax ak sang bi. Yaa fay nekk ñëw di alors ak d'abord, mais moom sëñ bi la lay woon ko moo la raw.
Góore waay.
Ñuy jàng Sëñ Tuubaa ci université di ko kuréel la ci mbooloo mi, ku la gën a dégg tubaab fexe nu muy associé ak Sëñ Tuubaa ba mbiram mën a gàgg te sëñ bi fa mu nekkoon jógu ko ba léegi. Loolu la ko may nag hadamtu bil ilaahi, mabbu naa ci Yàlla bépp tabax boo xam ne ay fen ko sosoon. Mu ne kon bu dul loolu moom loolay am. Law kaana insan mislana labaxa bi aydil mushrikiina alhaalikiina alxuzat. Bu meloon nu nan des ci loxoy noon yi. Defe naa ñiy gëstu histoire xam nañ ne du moom dong lañ fi jële, waaye ñibbi si bëri wut.
La ilaha illallah.
Benn naaru gànnaar nee na xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin ba'dama rakiba albahra. Boo xamul ci moom dara doy na ci xar baax, moom dong nga demoon géej dellu si fii lay yéege yor xaftaan bi, gëkkut fittut xëttikuwut teesut, amuti dakk amuti taas, suuxul dara bañu mu demoon dellu si waat taxaw na dem naa dellu si, dog naa buumi njaam, libéré naa l'islam. Te ko defoon na ngi nii ba léegi. Tey la gaa yi daq gëstu, tey leen gën a takki weer, tey leen gën a archive, tey leen gën a daq ñàngal fu ne, waaye nga fay jàng di wut page bu jëm ci Sëñ Tuubaa. Mais sarafat si Amadou Ba Wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaaxan bi ma imadi masaja.
Góore waay.
Amul benn gàkk Sëñ Tuubaa mu ne su ko gàkkal berkaaram ba nam meloon ba léegi tey ngi la mel. Lu soppe yi gën a bari du am taas, lu noonu yi gën a bari du am taas. Ay wax mënu koo tax a taq ndax wasaatul midaani la yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha kalla wala yudaanisul mutahara qawlu sawi danasi ma tatahara. Bu meloon ne noonu bu demee bu del si, nee na bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa daa mel ne noonu, nee na du demee du del si. Jadalta kullu mubaarisin wa sabaqta kullu musaabiqin wa alawta hatta sutta kullu musawwid. Nee na ko koo mës a léewtool yaa ko daan, yow Serigne Touba. Koo mës a jàkkaarlool yaa ko daan. Ku mas di jiitu yaa ko jiitu, yow Serigne Touba. Fooy mas a jaar ba jëm ci yow raw na ko ba yow ku mas a langoo ak sangu yaa ko raw ca sangam googee, yow Serigne Touba. Det ahyayta sunnata xayral xalq ahmadana bi tamassukin wa tawakkulin wa tajarrudi. Yaa yeesala sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tamassukin, ci mooy ci nekk bu dëgër, waaye wakiilu ci Yàlla ak rikki ku lu mën a doon yaa ko def, yow Serigne Touba. Fa taalama alfayta qawman fi jahala wal uma fa ataytuhum bi tajaddudi. Bari waa nañu réeroon yaa leen defar. Sëñ Touba bu defaroon doomi soxna yi képp ay jaddo yi ñu ne genn wet la man. Sëñ Touba moo fexe ba nit yori pàq mu dindi ko. Nit ku daan lekk moyal di mooy Yàlla, di naan sàngara, di tooñ boromam, xamul lu Yàlla, mu fréquenté Sëñ Touba. Sëñ Touba defar ko ba boo ko fekkee muy pratiquer diine ak a jeexal téere ñoo yem ñoom ñaar. Loolu tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari na ko jàkk ba yàgg na ko fa kam muslimin misli bi jaayka jaahu min Allahi xufraanun lahu jaada bi taw fa kam zalimin walwasa anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila basar fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wan nahyi. Bari waa na ku feesoon dell ak bakkaar ba mu taxoog yow Serigne Touba la set wicc. Moo tax Serigne Touba mën a jàpp doomi ceddo defar ko ba mu nekk ab suufi boo xam ne day wéetal Yàlla di jaamu boromam. Fekk doomi soxna ju jàng ba jeexali téeréem, Serigne Touba defaraat ko. Moo mën ñaari wet yëpp moom Cheikhul Khadim, te boolewu ko ci bokki boppam. Donc defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jàpp nga jàpp sa njàmbur. Alam tara anna Allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu taxdu biha wal abaidu. Nii mu mel ñi gën a sori jag nañ ci, ñi gën a jege jag nañ ci moom Serigne Touba. Alfayta xawman qaidina li jahdihim wa musaabiqina li ay fi'lin tamarudi. Bari waa na ñoo xam ne dañoo suuxoon ci géeju réer di jëkkalante jëm ci jëf yu bon ya, waaye ban ca nekkee nag fa daawtuhum lillahi jalla ilahana wa manaatahum min kulli shay'in mufsid. Yaa leen fekk ca jëf ju bon ya nga tere leen ko, teg leen ci yoonu baax. Moo tax xoola jamono ji fi mu toll. Moo tax barki démb bi ñu ko defee sëñ Mamor Baye mii, ñu génne photo démbam mu sol blouson wala mu sol nangam, génne sëñ Ceddo Murit mii si dem la Jóob bi si loolay ndam li. Ki la jëlee ci kilot yóbbu la ci caaye, loolu mooy ndam. Xam nga lu dul ndam di sol caaye rek nga dem ci kilot. Ni sëñ Tuubaa yi dafay piir Fekk kuy fecc mu bàyyi la fecc ngay dukkat ngir xasida yi, fekk kuy mer mu dindi ko, ndax yu saf yi fu aadan araahu ada waaye du salaa wa salaamu tamoo. Ñi daqoon a agressé, daqoon a sàcc, daqoon a fecc, daqoon a def safaan, ñoo daqal dëlëf dëlëf naan Sëñ Tuuba amul noonu.
Ma ne léegi la sëñ Mbàkke yu fay daanu jël jox ko xaalis 10,000 laa bëgg, maay joxe 2000. Su narta mat ma dem jëli ko indi ko, barke Cheikh Ahmad Bamba.
Sëñ Mamour a ngi ñëw.
Am de am déedéet, yow da nga joxe 10,000, mais damaa bëgg mbooloo mi jug jaayanteeg sëñ Tuubaa, neexal ko ci darajee Cheikh Ahmad. Maa ngi ñaan ku ko def Yàlla sa lépp jag. Sëñ Mamour ñëw na. 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Mi ngi lambaat, mi ngi la, xaar leen, xaar leen. Am Jóob, yow wàññil sa bos, wàññil 2000, wàññil, wàññil, wàññil jox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am Jóob am 2000, 4000, 6000 am Jóob, 8000, 10,000 ci am.
Jërëjëf.
Mat na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Gana Messere, waxtaan wu am solo loolu nga xamante ne moom la ñëwee.
Jërëjëf.
Loolu rek lañ ko xamee. Fu mu toll di
Kàddu gi ci jël nuyoo bi gën a tedd jox ko suñu kilifa yi toog fi ñoom ñëpp.
Sëñ am siyaar naa la.
Di am mbégte lool ci
Ñëpp a bég.
Amiin, soxna Adama,
Soxna Ndeye Tuuti, maa ngi bég bu baax.
Di beral cant Cheikh Amidoune Diop.